وجهت لله حمدا وهو كرمني بالمصطفى وبه لجاد بالأمان. وجهت لله حمدا وهو كرمني بالمصطفى وبه لجاد بالأمان. وجهت لله حمدا وهو كرمني بالمصطفى وبه لجاد بالأمان. إن رسول لا شيء يستدعى به مهند من سوء.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxurri mayamin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne baaxoo nañoo ànd ak yéen seen télévision bi Daara J TV, baaxoo ànd ak yéen ci seen YouTube bi di DTH TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ci jiital Cheikh Mahamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Mahamadul Basir, di ñaan Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal ak fanam te yokk ak wéram, ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi mu defe ko ni mu ko bëggee ci barkeb Cheikhul Xadim. Di siyaar bu baax mbokk yi nga xam ne baaxoo nañu topp jotaay bi di Majaalisul Ulama tey am ci DTH TV ak Daara J TV. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu, tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala def sunu kàddu fekk leen ci jàmm, comme li nga xam ne noonu la ko jógee fii ci ñun. Mu mel ni jotaay boobu tey dañoo tànn loo xam ne war nañu ko bàyyi xel te ñu jëm si, ndax fan yu néew ñu ko suñu boroom mayee, incha Allah rabbi, ku fi Yàlla bàyyi, yaa ngi waajal li nga xam ne moom la ñuy wax korite. Korite nag am yoo xam ne jullit bi war na ko ci bàyyi xel, te mu aju ci muurum koor ak julli ji korite gi ak xutba ba nga xam ne moom lañu fay def. Yu am solo la yoo xam ne jullit war na koy bàyyi xel. Kon jotaay bi day mel ni day jëm ci ñett yooyu. Bu ko defee dañuy njëkkee li nga xam ne moom lañuy wax muurum koor. Muurum koor dañuy wax ne farata la bu wér. Koo xam ne nag weddi na ko, ab yéefar la. Koo xam ne bàyyi na ko te tey ko te tëlewu ko, dañuy wax ne ab saay-saay la, te bu ko tuubul ba dee, wal iyaasu billah, safaanub aljana la jëm. Ana nag ku mu war? Xanaa koo xam ne dadi as gor ba noppi di ab jullit ba noppi mën koo am, donte nag daf koy leb bu yaakaaree ne dana am lum ko fay. Mu di ko war nag ci boppam, di ko warit ci koo xam ne moom moo ko war a dundal, niki soxnaam ak doomam ju góor ba ba mu mat góor, ak doomam ju jigéen ba ba mu mata am boroom kër, ak ci ay way juróom bu ñu ko amul, ak ci ab jaamam. Ana nag ci li mu koy war a génnee? Xanaa ci li ëpp ci dundub réew moomu dëkk, li ëpp ci dundub réew moomu dëkk ci la koy génnee. Bu dee nun waa réew mi nag, dana ko génne ci dugub, dugub bi suuna wala saaño wala bësi wala tiiñ wala ceeb ak yu ñu demee, yoo xam ne ñu ngi koy dunde ñun. Ku ko amul, jënd ko joxe ko. Koo xam ne day dunde lu dul yi itam, mën na ko génne ca la muy dunde rek. Ana nag na muy war a toll? Bu fekkee boroom kër bi na xam ne bopp bu nekk 2 kilo ak genn wàll ci suuna ak yeni demee. Maanaam bu ñu waxee bopp bu nekk mooy kenn ku nekk dana ko génneel 2 kilo ak genn wàll ci suuna ak yu ñu demee. Bu dee ceeb wala muy lu dul yi nag, kon dañuy wax ne day ut nattukaay boo xam ne Nattukaay bi dana mat 2 kilo ak genn wàll moo koy fees ci suuna, mu natt ko ca te mu bañ koo peese. Ana nag ci waxtu wa mu koy war a génne? Xanaa dañuy wax ne gannaaw jullik suba ca bisub korite ga te mu njëkk julli ga. Sib nañu nag ku ko yeexe gannaaw julli korite ga ci lu dul ngànt. Wax nañu ne ku mu war nag li fekk defu ko mi ngi ci baatam, te it du ko wàcc mukk, te kooram it deesu ko nangu li fekk defu ko. Xanaa nag ku ñu ko war a jox? Xanaa koo xam ne ku ñu war a jox asaka lañu koy jox, koo xam ne daal war nañ ko jox asaka moom lañu ko war a jox, ñooyam ci lépp. Sañeef na ko dajale jox ko kenn, sañeef na ko tasaare ci mbooloo moo xam ne mbooloo moo ko yeewale doon. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax muurum koor. Li ci ëpp solo nag mooy jullit bi dafa war a xam ne lu mu war di bàyyi xel la, ndax ki nga xam ne moom nga ko jox amaana sunu borom subhaanahu wa taala yow mi ko am ba di ko joxe defaloo ko loo xam ne tax na mu jox la ko, xañ ko ki nga xam ne moom nga ko jox. Ki nga xam ne moom nga ko jox it defut Yàlla amaana loo xam ne moo tax Yàlla xañ ko ko, xanaa la suñu borom jublu moom moo ko xañ, moom moo ko xam. Waaye li ci ëpp solo daal mooy yow mi koy génne nanga ko génne ci waxtu woowee nga xam ne wax nañu ko nga def ko. Te ki nga koy joxit bu fekkente ne sunu borom dogal na mu ëmbaloon la ak kiñaan, amaana boo ko ko joxee dana la kiñaan googu dana dañ ci seen diggante, ndax xeetu ndimbal lay doon. Wante daal gannaaw digle nañu ko, li war mooy boroom kër bu nekk na ko xam te bàyyi ko xel te def ko, ndax loo xam ne boo demee ci téléphone soin bu comme noonu nga xam noonu la ko waxee noonu la ko indee, boo ko deful moom nga am ko mu war la te deful ko moom sa koor dañu wax des ko nangu. Koor ak ni mu mettee lu tax des ko nangu nag moom def ko dafa gën bañ ko def. Bu ko defee ñaareelu tomb bi day jëm ci jullik iid. Jullik iid ci la jëm ci julli ji. Suñu wax jullik iid mooy julli ji ci bis bi nga xam ne moom lañuy wax bisu iid bi. Dañuy wax ne jullik ñaari iid yi sunna la. Jullik ñaari iid yi dañuy wax ne sunna la, waaye warul jigéen akub jaam ak koo xam ne kuy tukki la. Fu ñu ko war a defee nag fudul Màkka, dañoo war a sàkk ab jullikaay te bañ ko defe ca biir jàkka ja. Dee su ko def itam cib dëkk ñaari yoon, lu dul nga xam ne dañoo xajul ci benn jullikaay. Kon bu boobaa sañ nañoo sàkk ay jullikaay wala ñenn ña julli ba noppi ña ca des doora julli si. Waxtoom nag moom bis boob yi moo di bu jant fenkee ba xonq xonq ya dañ ba xonq xonq ya daj ba tisbaar di jot. Bu tisbaar jotee nag dañuy wax ne faat na te julli googi dee su ko fay. Loolu mooy waxtu yi. Xanaa nag ñu ñu koy jullee ñaari rakka lay doon yoo xam ne dees koy biral, wante nag dee su ko noddal, dee su ko liqaamal. Moom julli googi dee su ko noddal, dee su ko liqaamal. Bu njëkk ba wax nañu ne dees na ca kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne bu armal ba ca lay bokk. Bu ñaareel ba itam dees na ca kàbbar juróom benn kàbbar yoo xam ne bu jógaale ba ca lay bokk. Kàbbar yooyu nag bu armal ba rek la ca yëkkati ay loxoom. Bu ko fàttee ba muy ba tàmbulee jàng itam dañuy wax ne war na koo def te baamu jàng ya li fekk rukkoowul, waaye bu rukkoo nag na ko bàyyi te sujjóot xabla. Kon danañ ci dégg ne julli it am na sujjóot xabla. Sopp nañu nag mu jàng ca rakka bu njëkk ba fatiha ak sàbbihi isma, bu ñaareel ba mu jàng ci fatiha ak wasamsi. Dees na ca def itam ñaari xutba yoo xam ne gannaaw julli ga lay doon, te dees na Jekki ci seen diggante. Xutba bu ci nekk it dees na ca kàbbar, waaye kàbbar ya amul àpp. Sopp nañu itam yilimaan ca biir xutba ba wala bu xutbaa ba noppi mu wax ak nit ña loo xam ne seeni aajo jëm na ca, rawatina nag lu aji ca bis ba, moo xam korite la wala tabaski. Sopp nañu it ku sangu ca bis ba gannaaw fajar te mu njëkk julli ga, ak laal ca kulañ, ak sol ca séru rafet, ak defar sa it kawar yaramam. Sopp nañu it booy julli ji boo ko mënee nga dox ci sa tànk te bañ a war ci dara. Sopp nañu it booy dem ngay tudd Yàlla ak boo fa toogee te yilimaan génnagul. Tudd Yàlla ga nag allahu akbar dañuy wax ne moo ca gën. Sopp nañu it booy dellu nga jaar ci yoon wu bokkul ak wa nga jaaroon ba ngay dem. Sopp nañu it bu dee kori bala nga julli ji nga mos dara.
Yaaram ba te teralal ko weer wi, màggalal ko ko, jëme ci suñu yitte bu wér wooral.
Ñu gën a abonné seen YouTube DTH TV ngir am bépp vidéo boo xam ne ñu ngi koy jàllale si biir.
Jullik iid nag ku ñu saraw su fekkee yilimaan di jàng kon na kàbbar juróom-ñaari yoon door a ànd ak yilimaan la ca des. Bu ko jotee ca rukkoo ba itam kon booba rakka jot na ko. Bu fekkee jot na ilimaan ca rukkoo ba kon booba rakka jot na ko. Bu ko rakka ba rawee nag kon mu ànd ak yilimaan rakka ba ca des ba mu sëlmal mu fay ba ko rawoon na nga xam ne noonu la ko yilimaan defe woon. Bu fekkee yilimaan ci taay itam wala sujjóot nga xam ne amu ca lu matub rakka, kon it day ànd ak moom la ca des, bu sëlmalee mu jóg julli julli ga na ko yilimaan defe woon. Kon loolu yi mooy li nga xam ne moo aju ci jullik iid. Bu fekkee am na yoo xam ne bàyyi nañu ko ci, ñu ngi koy jéglu.
وجهت لله حمدا وهو كرمني بالمصطفى وبه لجاد بالأمان. وجهت لله حمدا وهو كرمني بالمصطفى وبه لجاد بالأمان. وجهت لله حمدا وهو كرمني بالمصطفى وبه لجاد بالأمان. إن رسولنا شيء يستدعى به مهند من سوء الله.
Bu ko defee dañuy ñëw ci lu aju ci xutba bi. Xutba nag bari na, waaye am na ci boo xam ne dañuy wax ne Seexul Xadim moo ko def, te xutba ba mu nekk: A'uuzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla mi borom mbindeef yi, tey ñaan mu def xéewal gu ànd ak wóolu ci jubalekat ba ñu wóolu, te kooka mooy sunu sang di sunu kilifa, ñu naa ko Muhammad mi nga xam ne mooy borom daraja yi, te def ko it ci ay saxaabaam ak ñoñam ña di borom ngërëm ya ak dëgër ga. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonente ba, bisub tey jii bisub iit la ngir képp ku gëm Yàlla te jébbalu te rafetal njébbal ga ba ñu di la tudde ku texe. Na ngeen sant Yàlla moom mi nga xam ne moo yore tedd nga ak kawe ci bis bi, ndax li bis bi nekk di mbégum yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak kuy topp ay ndigalam. Yàlla na Yàlla dolli ci moom xéewal ànd ak wóolu mook ay saxaabaam Ak mboolem koo xam ne topp nga ko. Maa ngi leen di dénk ci bis bii ak gannaaw bis bi ngeen jàpp lañu leen tànnal ci jikko ak pas-pas ak ay wax ak i jëf ngir jëmmi Yàlla mu kawe mi nga xam ne mooy womate. Maa ngi leen di wattandikoo it ci bis bii ak gannaaw bis bi jëf lépp loo xam ne tànnaluñu leen ko ci ay jaamu ak i aada. Na ngeen xam ne li leen Yàlla tànnal moo boole ay texe, te ngeen xam ne ku texe nag mooy koo xam ne du geesu jëm ci lu dul lañu ko tànnal, mu jekki ci mu jóge ci kay leeral xelam, te kooku mooy sunu borom subhanahu wa taala. Ku tuskare nag mooy koo xam ne Iblis sa nga koy womat jëme ko ci lu ko neex, te mooy lépp lu naqari borom bi ba tax mu jëm ci lépp la koy toroxal ak lu koy yóbbe naqaru ëllëg la. Borom bu tedd bi nee na: na ngeen jëf lépp lu leen sama ndaw li indil. Mu waxaat ne lu ci waay jëf ci lu baax, lu mu tuuti tuuti, dana jàkkaarloog pay ga. Kon nag ku texe ka mooy ku jëm ci la ndaw loolu indi. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo joxe lu ko jaami ñaan, mu def xéewal ak wóolu ci ndaw lool yi. Ba tey ki texe mooy koo xam ne itam foo ko fekk ma nga yéeg jëm ci lu baax, waaye du jëm mukk ci lu leerul mbaa luy waral lor mbaa luy waral ak tuskare. Mooy ku jublu li ko ndaw li ñu tànn te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil. Yàlla mi may ak tànn, Yàlla na ko dolli xéewal mucc. Maa ngi leen di dénkaat yéen mbokk yi ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne fegal na ma boroom kiñaan yi ak noon yi, ngeen bañ a teqalikoo lañu leen tànnal benn jamono, ndax teqalikoo ga moom dana leen indil ay mitiit yi ak i njàqare, dana leen indil ay mitiit, dana leen indil it li nga xam ne moom la ñuy wax ay njàqare. Maa ngi leen di tere jëf lépp loo xam ne leerul fi yéen ak nekkam di jub. Loolu kat mooy womat ak pay ak ngërëm akub yool jëmale ko ca ñaneen ñu dul yéen. Bu leen sàkku tedd nga ci lu dul ragal Yàlla, ndax tedd nga mooy ragal Yàlla. Bu leen sàkku it ak dëgër ak noteel ci ku dul ku dëgër ka nga xam ne mooy dëgëral ci darajay ab jaamam tere yonanteem tey ndawam la gën a tedd. Na ngeen xam ne ku dëddu Yàlla jëm ci leneen mu bàyyeekook bakkanam ak bànneexam. Ku jublu nag jëm ci boroomam ànd ak wasila, Yàlla dana ko womatal lépp lu mu yéeg jëm ci lu rafet. Eey yéen nit ñi, jaamu leen seen boroom. Eey nit ki, jaamul sa boroom. Foofu mën a nekk, ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, nay wax lu baax mbaa mu noppi. Rasulullahi nee na ma ku tuub ci xeetam wi lu njëkk muy faatu, dana ko ràmm ca kanam ka ko rayoon, muy sunu borom subhaanahu wa taala. Ku ci tuubul tuub bu sell, boole na ko ku koy waar ngir laabire. Yow Yàlla, Yàlla boo jengal sunuy xol ginnaaw boonu jubalee, nanga nu may yërmande joo xam ne dafa bawoo ci yow, ndax yow rekk yaa mën a maye. Yow sunu boroom, jéggal nu noog sunuy mbokk yi nga xam ne jiitu woon nañu nu ci gëm, gëm goo xam ne yow gëm gi dafa jëm sunu boroom subhaanahu wa taala. Yàlla boo def ci sunuy xol gennu mbañeel ci ñi la gëm. Yow sunu boroom, yow rekk am yërmande. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def bisu iid bii muy bisu yaatal, def bisu iid bii muy bisu bégle, def bisu iid bii muy bisu boyal. Tey ñaan mu def xéewal ak wóolu ci ndawam li nga xam ne moo nu génne ci lëndëmi réer, génne ci bokkaale, Génn ñu ci naafeq, génn ñu ci ñàkk. Te kooku mooy sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak mbooleem ay ñoñam ak saxaabaam. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bisu tey bii na ngeen xam ne bis bu ñu barkeel la. Amee nanu ci lu nu bokkul ak kenn. Kon nag sant leen Yàlla ci li mu leen ciy may ngir jëmmi ku ñu tànn ka. Yàlla na Yàlla def ci moom xéewalam ya moo ku ko topp. Tey nag bisub lekk la ak naan ak goreel ci ngëneelul ki maye ubbiku lépp lu ubbu. Na ngeen yëg ne ku sant Yàlla ci bis bi dana am lépp lu mu tànn ci yiw. Kon nag sàkku leen tey jii ci borom bi aw yiwam, ndax Yàlla tabaaraka wa taala wëlbati ay loram jëme ci ñeneen, te ngeen delloo tuubal borom bi ci mboole may yi. Kon day moom dana leen jéggal, fegal leen ak bew ak ay yu ñu bew. Ngeen jublu ci seen borom ci kaw jëfi li ci téereem bi ak sunna yonente bi ak waxi boroom xam-xam yi. Kon Yàlla tabaaraka wa taala dana leen fegal ay gu bañ a dajeeg yéen ci loolu ci darajay boroom xeex ya doon alak yéefar ya. Yàlla na def ci moom ak saxaabaam yay boroom mbubbi weñ ya xéewal gu ànd ak wóolu. Noo ngi dellu sant Yàlla mi nga xam ne moonu teg ci njub gi te mënunu woonu jub bu nu jubalutoon moom Yàlla. Noo ngi koy sant moom mi moom mbindeef yi, moom mi kenn jurul, jurul kenn, amul moroom, amul bokkaale ci nguuram ga, amul ko ko dimbali ci dara. Foofu la xutba bi yam ci li ñu gis ci mbind mi.
Ngeen a abonné seen YouTube DTH TV ngir am.